Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, allahu akbar. Tey ba léegi ñu ngi waat ak yéen fii ci al Makka al Mukarrama. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon démb, subhanallah, néeg bi, wallahi mbokk yi, place bii dafa bëri luñ fi mën a jànge. Lu bëree bare bëri lan mën a jànge ci place bii. Bokk na ci liñ fi mën a jànge mooy képp ku yar sak njaboot ci wéetal Yàlla, Yàlla dina la mosa wan bis ni man rek nag maa ko jar. Allahu akbar. Xoolal Yàlla lu ñu nettali ci Alquran ci sunu maam Ibrahim. Yàlla ni: wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahu akbar. Mu ni cëy ba sama yonantu ba Ibrahim àndeeg doom ja Ismail nekkee di yëkkati fondement Kaaba ga. Yàlla nee na ci sama ndigal lan koy yëkkatee, waaye teewul ñu nga naan Yàlla nangul nu, yow Yàlla yaay ki dégg, yow Yàlla yaay ki xam. Allahu akbar. Mbokk yi, néeg bii la sunu maam Ibrahim doon yëkkati. Mbokk yi, fii la sunu maam Ibrahim nekkoon di yëkkati néeg bi mook Ismail alayhim assalaam. Waaye mbokk yi, bokk na ci li ñuy jàng ci place bii moo di ni képp koo xam ne dañ laa bundu xatal ci sa diine, teg la ca lu ne, nga muñ te Yàlla tax, Yàlla dina la wan bis ni man rek maa ko jar. Mbokk yi, nañ leen xool keroog yonantu bi alayhi salaatu wassalaam bi mu nekkee fii mook saxaaba yi, fii fépp nekkoon ay xërëm yoo xam ne yéefar yi nee nañ yooyu mooy seeni yàlla. Nga xam ni Kaaba gii ngeen di gis nii tey, lu mu gàtt gàtt 360 ay xërëm waroon nañ ko. Xërëm bu nekk ak famille ba ko moom. Ku mel ni ñoom Amr ibn al-Hakam, Abu Jahlin, ñoom Utba ibn Rabia, ñoom Suhayl ibn Amr, ñoom Abu Sufyan, ñoom ki nga xam ne mooy Umayya ibn Xalaf, ñoom ñooñu nga xam ne ñooy kàngami Qurayshiya, fexe ba génn yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi dem Madina, waaye keroog bi yonent bi salaam di wëlbatikuwaat ca atum fukkeel ma di ñëw fii di ubbi ci place bii, keroog Bilaal ibn Rabah mu nga yéeg ca kaw Kaaba ga, dal di fi woote nag li nga xam ne moo di baati tawxiid yi. Mbokk yi, lii day wane ni ñun ñëpp ñoo ngi woo suñu bopp, di woo suñu mbokk, nan leen téye ci diine Yàlla ji, nan leen ci téye téye goo xam ne du nekk téyantu, nan leen ci téye ngoy ci diine Yàlla ji, nan leen fexe wéetal suñu Borom subhaanahu wa taala, ñu yar si suñu njaboot. Te xam ne mbokki julit yi, wallahi mbokki julit yi, bari na nit ku nekk ci ay caaxaan. La waral mu nekk ci ay caaxaan ak i bokkaale, daa ñëwagul fii ba gis li fi nekk. Waaye fii ku ñëw ba gis li fi nekk ci wéetal Yàlla, boo delluwaatee fa nga dëkk di bokkaale rek, li muy tekki mooy am na leneen lu Yàlla nar si yow, bu fekkente ni Yàlla gaawtuwu la. Yal nañu Yàlla nangul. Mbokk yi, mboolem ku bëgg ñëw fii, yal na la ko Yàlla yombalal. Waaye mboolem ko am lu muy jàmbat, yal na la ko Yàlla fajal. Waaye mboolem koo xam ne yaa nga am ay tiis ak i lu nekk ci sa bopp, yal na la ko Yàlla dindil. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.